Jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi wéy di ànd ak ñun tout au long de cette émission. Maa ngi nuyu Pape Thiam, mu ngi ci Camp Leclerc et puis il nous suit à chaque fois. Merci beaucoup bro, merci d'être là, d'avoir scotché, câblé, connecté sur Feeling Dakar TV. Beneen waxtaan bi soxal na kii di Madiambal, tey moo nekkoon ganu Babacar Fall ci Grand Jury. Moom nag mi ngi wéy di persister que ne daal Ousmane Sonko du weddi benn yoon que ne moom waxtaan ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall, te xaalis sax génn na jëmale ci ñi nga xam ne rek ñoo fi nekkoon pour ñu daal di battre campagne. Mu doon des affirmations justement qu'il a fait émission boobee ak nga xam ne moo di Babacar Fall. Moom kii di taskati xibaar bi di Madiambal Diagne, inscrit également ci liste kii di Amadou Ba. Ci xibaar sax tey jii la fas yéene dellu siwaat fii ci diwaanu Sénégal. Déjà jun naka ngay jàngaate? Dafa mel ni le protocole de Cap Manuel mi ngi dellu siwaat ci waxtaan wi, ndaxte Madiambal moom nee na daal nangu na sax Ousmane Sonko toog mu toog ñu wax ci loolee, te Ousmane Sonko du ci weddi yoota.
Bon, xam man coow boobu nag man bëgguma woon sax di ci waxaat. Jamono ji man fépp may fekkee weerante am na wala amul, ñaari nit yooyu xam lay bëgg. Ki wax ne am na mu génnee preuve am na, ki ñu wax ne amul mu weddi ko. Sénégalais yi yëpp maandu. Man sëñ bi, est-ce que mun naa toog fii di seede ne am na wala amul? Sérieusement, comme ma xam ne ñeme naa Yàlla. Sérieusement, est-ce que mën naa toog fii ma seede ne réellement am na protocole de Manuel? Mais aussi su ma nee amul aussi ñeme naa Yàlla de. Léegi nag, mais aussi n'empêche dafa am ñu wax ñu mu concerné. Kii di na nee na amul, kii nee na am na. Waa léegi Sénégalais bi d'accord, créé nga jigi jaaxal si xelam, léegi indi preuve ne am na. Dafa am benn fu ñu déggoo, am na xaalis bu am, ñaata la? 1 milliard la. 1 milliard lu ah déet na sëñ bi su ma lay jox information maye la. Kii mu tudd sax soxna Fatou mii démb demoon na, gis naa ko ci soirée bi. Dinaa la wax robe bu mu soloon, dinaa la wax heure bi, dinaa la ku mu àndaloon, dinaa la wax ban boîte la, dinaa la ne heure nangam nekkuloon sa këram. Te boo moom du ko weddi, bu dee du dëgg mu weddi ko. Loolu mooy information sëñ bi. Loolu day juste, mais du ma ne xale bi daal génn na dem si guddi, am na am demoon na ci benn boîte, mais ku nekk mën na inventer loolu. Maintenant Madiambal, man yenn sujet yi, protocole am na wala amul, man li ma gëm mooy leen daal leer na ma am na. Lenn daal leer na ma am na. Lenn daal leer na ma am na. Lenn am na. Li tax ñu génn amnistie bi, loolu moom xam naa ne am na. Ah mais loi d'amnistie bi kay ñëpp xam nañ ne bu loolu mooy protocole bi kay.
La loi d'amnistie bàyyee ko ba ñu Ousmane Sonko génn.
Ah, ci waxtaan boobu.
Waaw.
Ah, c'est pas, en tout cas man lenn xam naa ko mooy amnistie bi. La loi d'amnistie moom moo génnee képp ku ñu jàppoon ci mbir yooyu. Yaa ngi dégg, y compris suñu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Loi boobu daal moom lu ma leer la. Loi boobu aussi ñoom ñoo ne dañu bëgg a jàmm am ci réew mi, ñu fàtte li fi amoon, ñu nëb ñu effacé ko. Donte mënoo ko effacé. Ci loolu léegi ñii pour ñu mën a génn ci yoon dañ ko taxawal, député dem voté ko, ñu voté ko, gars yi génn. Loolu la xam naa wax. Léegi lu mooy protocole de l'Assemblée nationale peut-être.
Saa sa jàngat par rapport ak kàddu Madiambal yi, moom nee na protocole moom kenn du ko weddi, te Ousmane Sonko xam na moom xam na, te bu ñu bëggee it mu wax turu kan ak kan également ñoo dox ci loolee. Te it nee na wàllum loi d'amnistie li ko gën a yombal bokk na ci ndaje moomee.
Waaw, xam nga nit président bu jëfandikoo dooleem yépp pour xeex benn opposant, noonu muy xeexe opposant, bari na ñoo xam ne tey suñ ko contré jox na leen ay poste wala jox na leen xaalis wala nangam nangam, ñu bañ mu dal seen kaw. Loolu moom bu ci nekk Macky Sall def na ko. Mu wax ba tëj opposant ba, opposant ba am yu mu def ba far moom mi ñu tëj doon pomme de terre bu tàng ci lexu ki ko log. Faaw waxtaan am, te waxtaan wi yaakaar naa Ousmane Sonko nee nañu waxtaan am na. Waaye amul dara lu ñu nangu. Te ku gis fi Ousmane Sonko jaar ba fii dana la wan. Léegi nag moom mi taxaw di ko tuddee protocole pour wax, xam nga tey comme ni Thioune waxee mooy su Madiambal waxee Sonko moom du ko tontu. Man mënumaa déggee ci koo xam ne ku ma xaman ci ay fen muy wax, te lam daan wax lu bari du ci dëgg, ba ma gis mu sosal koo xam ne ci dëgg laa ko xam ma koy nangu. Léegi nag xaalis bi mu wax, lan la Pastef di doyee xaalisu Macky Sall bu fekkee ne yegsi na fi mu yegsi te kenn xamewu ko laal xaalisu keneen lu dul ay militant di leen financer, xaalis boobu lu ñu koy doyee? Maanaam jàpp ma ne Ousmane Sonko dana dem ba jub li mu jub, dem ba teg ay galgal yoo xam ne parce que fi mu toll ba fa Karim Wade tollee daa ñàkk, ba fa Khalifa tollee daa ñàkk, moom mu toll fa def loo xam ne moo koy garantir ne ko avec ou sans Macky Sall dañuy gagner.
Maanaam Macky Sall bàyyi ñu, maanaam avec mu téye ma wala bañ maa téye, damay gagné. Mooy xëy na teg tànn trois candidats. Habib Sy, candidature am tax candidature Cheikh Tidiane Dièye mën a jàll, wala sax mën naa ne candidature Déthié Fall tax bu Habib Sy mën a jàll, wala Boubacar Camara. Bu Déthié ak bu Boubacar Camara ànd ak bu Habib Sy di garanté candidature Cheikh Tidiane Dièye, bu Cheikh Tidiane Dièye ak bu Habib Sy ak bu Déthié ak bu Déthié Boubacar Camara di garanté candidature Diomaye. Candidature Diomaye ànd ak yooyu garantir bu Sonko, te garantir na ko. Ci Sonko la des, parce que Macky nee na bu ñu toppoon Karim bokk, Sonko bokk. Karim a tout fait pour bokk, jusqu'à sax tuumaal ay magistrat wala waa
Conseil constitutionnel, ouais. De
Te taxu ko bokk. Sonko biñ ci tollee, moom mu ne jëmmam taxul ñuy salfaañe constitution bi, joxoon Diomaye. Waa nit ku mel noonu ci désintéressement, nga xam ne bu doon jëmmi boppam a tax muy politique, maanaam moom day dem falu ji. Ku mel noonu naan la ko fenkat bu mel ni ma jàmbal mën a giiñe ne ak jot na xaalis, man ma di ko gëm. Parce que nit ki, li Sonko waxoon, homme politique discours la, mais parcours la. Parcours bi nit ki jaar moo ñu wan nañu du lekk lu ko lewut. Te Macky Sall jox la xaalisu askan wi pour nga campagne ko, mooy lekk lu la lewut. Te li nga mën a am ci askan wi, ay nit pare saa wolof mën a yëkkati 50 000 francs jënde ko carte argent bi, te alors que bu 100 000 la bëggoon, 100 000 bi nekk rupture. Waaw, mais li nga mën a am ci nit ñi, ma nga convaincre nit ñi ba nit ñi, li gënoon metti mooy bi ngay jóg 2014 te nekk menace di commencer am loo xam. Mais yow da ngaa yaakaar Mame Boye Diao li mu doon def ba mën a maye 50 millions ci jumaa yi Tiwaawan ji buñ koy defar, wala Ablaye Sylla mën a dem tabax benn barab pour ay milliards, da nga yaakaar ne Sonko mënul woon loolu? Sonko mënoon na loolu, te yaakaar naa mbooleem ku Macky Sall di jënd, Sonko la ëpp njëg bu ko mënoon a jënd. Léegi nag lim ñuy wax mooy yegg si fee pour am Sonko naan ko ki xam na ne loolu du am. Mu ngi mel ni Amadou Ba rek, waxtaan wi ko Sonko woo, bi mu demee ba dégg gars yi CNRA di ci wax, mu xam ne loolu ci lay doog a wax di tegi condition. Man Madiambal, une montre cachée laa ko teg, montre bu toj. Il n'a raison que deux fois par jour. Montre bu toj ba remontoir bi kale.
Ah, montre mën nga toj am heure li.
Non, déedéet.
Ah, déedéet.
Montre montre bu toj ba laal remontoir bi, day remontoir laa la wax de.
mën nga toj saa
Bloqué remontoir bi.
Waaw.
Fa mu koy ba bloqué. 11 heures ci guddi ak 23 heures rek lay am heure. Mooy saa yi waxee dëgg da cee dal. Fenn ko gën a yomb.
On verra bien.